Jaawale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool xam ngeen ko, muy Takké Seras. Mu jóge ci combat digganteem ak Pam Ndoye. Yaakaar naa boobaak léegi ñu ngi soog a am occasion toog waxtaan bu dul tase ci stade. Ñoo fas yéene waxtaan ak moom rek ci combat boobu nga xamante ne fa la jóge, adversaire yi nga xamante ne ñoo nekk ci kanamam, waaye nag ak fi nga xamante ne fa la làmb toll, CNG bi, violence bi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci arène bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga ni mbokk internet yëpp ñu waxtaan tuuti. Takké, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, doomu fëgg la.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay naan onze billah bisimilah inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur yee, di ñaanal suñu sëriñ Mama Samba Fall, borom Ngaaci Fall, fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw, di sant it sama sëriñ sëñ Seex Jëmmu Fall, leeru baay bàcc la. Maa ngi leen di ziar ba bépp paale nit, maa ngi lay ziar di la bëggee. Képp ku sant Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee. Di ñaanal suma papa, yàlla na ko yàlla may tan ba mu jug ba mu mën a fekkee suma njariñ.
Comme ni ma ko waxee rek, da nga jógee ci combat sa diggante ak Pape Ndoye, mooy kon le 8 janvier nga jëlee ci défaite. Défaite boobu noonu, lan nga ci jàngat ginnaaw bu nga toogee ba sa xel dal ba combat bi passé? Lan nga jàngat ci défaite boobu?
Waaw, défaite boobu li ma si jàngat lu dul sant Pape Ndoye, ndax daf ma dimbali. Li tax ma ne daf ma dimbali mooy que défaite bi bi ma ko amee yee daf ma defar, mais yàqu ma. Ndax daf ma defar mooy dama teguwaat si ay loxo yu baax, ñu naan ma defal lii, bàyyil lii, lii ngay def. Mbër nag pour man su amee encadrement bu mel noonu, gëm naa ni defet boobu da lay defar, mais nekkul defar boo xamante ni bu lay yàq lay doon. Waaw, rafet naa si njort bu baax, ndax boobu ba léegi bi mu si jógee maa ngi si entraînement yi, bàyyiwuma te wutal nañ ma coach boo xamante ni moo may entraîner physique. Su ngoonee ma dem salle contact, heure dem diin su jotee ma dem diin.
Ci biir bëre tamit, lan nga ciy jàngat? Lan nga gis ni waroon nga ko exploiter ci biir combat bi te exploiter woo?
Waaw, si biir combat bi li ma waroon exploiter mooy que dama waroon samp xeex bi, waru woon nangu jàppante bi. Mais période boobu maanaam mun moo doxee lu dul conseil, ndax conseil bi li si ëpp dañ naan ma si sa tànk yi la jëm. Te doo xoolee bi làmb ji jotee, application boobu noonu moom jëfewul loolu. Autre sujet la génn quoi. Waaw, beneen gaam la génn boo xamante ni kenn mësu ko xam si Pape Ndoye. Moo tax làmb noonu la, làmb dafay nekk loo xamante ni suñ la yaakaaree fii tey da ngay génn feneen. Keroog loolu la def. Waaw, man it ma xaw a dégluwaale conseil ne ma carrément del bàyyi xel sa tànk yi, da lay lu mu métti métti da lay dugg ci, da lay fekk sa tànk. Mais it dama doon sóor jàpp xeex bi ba mu lii mu sàcc ma si samay tànk, loolu laa doon sóor quoi. Waaw, mais nekk na defet boo xamante ne daal defet bu gën si man la, defet bu may defar la, te dama see xam lu bëree bëri, ndax yi si laxasu dafa bëri, mais daf maa defar. Man dama ko sant defet bi, barki maam Serap Fall. Doon naa am defet mu may metti, mais defet bi billaahi damay toog di si sant, ndax daf ak defarul laa ko jàppee, ndax daf ma woon buntu yoo xamante ni ak yi ma gis yoo xamante ni sama prochain vingt combat du ma dal, waaw.
Côté jàppante bi tamit dafa mel ni da nga jàpp pour déglu ko doon yàq luñ la digaloon la, wala da nga ni woon mën na ma juum la à tout moment.
Waaw, ndax soo xoolee man li ma gënoon a bëgg si jàppante bi mooy que man maa ngi doon xool pour jël sama loxo pied droit bi jàpp ko si ginnaaw ngéem ba doog a appliquer. Man loolu laa doon togg quoi, ndax gauche bi jàpp na ba pare, mais li ma doon xaar yëpp pour loxo bi nem si ginnaaw gi la pour mën a jàpp, ma mën a doog a mën a def. Mais defet suy ñëw maanaam yooyu yëpp doo ko mën a def, da ngay xaar, da ngay hésiter quoi. Waaw, mais daal maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ko féliciter, di ko ñaanal ne ko combat bi yàlla na ko jig.
Yee, man moom maa ngi ci suma làmb, maa ngi xool li nekk sama kanam. Waaw, te rafet naa si njort bu baax a baax, waaw.
Loolu am na solo. Boobaak léegi ndax promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, boobaak léegi ñi ngi wax, mais ba léegi waxaguñ ma wax ju leer quoi, ndax am na ñoo xamante ni wax nañ ma, mais après koor lañ ma wax quoi, après koor. Waaw, mais man maa ngi toog si sama ruq di entraîner daas final la, ndox mooy suma liggéey. Suma grand yi dañ ma yeb, ndax doo xoolee keroog réunion bu mag lañ def fii, ku nekk génnee ci sa idée. Waaw, mu wane ne daal man mais mbër yu mag yi sax gënuñu ma encadrement bu baax. Waaw, loolu moom man rafet naa si njort bu baax a baax, waaw.
Yan adversaire lañ la proposé?
Waaw, pour l'instant ni moom man maa ngi toog, ndax am na ñuy wax mbay guy gi, am na ñuy wax Nandi Fall.
Mbay guy gi mer la fa naanoo de sa.
Ah, kooku wax rek lay def Lamine, kooku du bëre, kooku day xaar yu nooy rek lañ koy jox. Gisoo bi ñu ko joxee Zarko da koo defaral, du dara. Waaw, du dara.
Mbay guy gi ak waa jàmm gën wala mbay guy gi ak tarkindaay tamit, loolu kañ lay jeex?
Mbay guy gi ñemewul tarkindaay Lamine, man maa la koy wax fii tey. Gis nga Lamine bi lu muy rëy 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 boolewu si tarkindaay. Ñeneen ñi rek lay jël di leen jaay lamiñ bu rëy, mais su nekkee si biir tarkindaay moom xam na ni tarkindaay dañ koy defaral, duñ ko may dara.
Mbay guy gi ragalul de tax.
Ñu toog noonu di humilier ay nit si ay signature contrat yi nii su dajeeg tarkindaay loolu du am.
Ragalul de.
Tarkindaay dañoo ragal ba nga nee tarkindaay nga jeexal wax ji.
Mais mbay guy gi tamit bu leen ko jàpp beñe beñe ngaay.
Moo raw beñee, kooku beñee sax moo ko tane, ndax beñee dinañ xam ne lii beñee la, mais moom kenn xamul lu mu doon. État yam mu ñëw indi ngandaayam, ñu yaakaar ne mbay guy nekkee yow ku moo lay dawloo ku sa moroomu góor, ñu la rën ku doo rivote gi, yow nga ne entraîné nga, doo dëggal sa bopp, téye sa bopp, taxaw affronté mbay guy kii Zarko, ñu dóor la ko nga daw saaxe, nga ne kooku ñeme ne kooku fu muy ñemee jegewul sax fu ñuy ñemee. Barki maam Seere Fall.
Mbay guy gi amul fit.
Xam nga toog ak say mbokk di jaay fit yomb na, ànd ak say mbokk signature am ngay wane ni da nga am fit moom, mais biir géew fa la jom nekk ak fit, mais du comme nekk ci télé yi di wax nii naan diw maa ko dàq ji wala maa ko def lii, déedéet, loolu du fit. Fit ci biir géew la, ñu dóor la nga ëltal téye sa bopp, comme keroog Laurent li mu def, bu Siteu du ko humilier, du ko dóor, mais doo xoolee lépp mi ngi sàmm ngorom, jaayante war ne ndam li da ko war a indi jaama gën. Te bi ma toogee ci ginnaaw loolu dama ko werante ba sonn ne leen booy bi du bàyyi, loolu mooy jom ak fit. Mais yow suñ la dóoree nga daw naan loolu fit la, loolu du
Daa jël coup, mais loolu xam nga dafa jël coup, daw ba raw ci ngóor la bokk.
Waaw, mais yow coup boobu bi mu ñëw, bi mu jëlee coup bi mu ñëwaatee nu mu def? Buñ ko dóoree lan la def? Daw di song ji song boo xamante ni tegu ko fenn. Xool li ko moo gën a yomb nuñ ko daanee si làmb ji, xool niñ ko daanee, dañ koo jàpp rek teg comme kuy tël benn xale bu ndaw.
Non, mbay guy gi moom instant man su ma nekkoon promoteur moom ci biir tarkindaay laa koy dugal moom utal ko fa.
Du ci dugg, du si duggee ñu def ko lu metti. Tarkindaay duñ ko may dara, barki maam Serap Fall. Xam nga yow sa làmmiñ bu rëy di wax yomb na, mais dugg ci tarkindaay yombul, ku ñemewul dëgg doo ko def.
Moom ak yéen règlement de compte la de, xam naa ne kenn ci yéen du ko may dara, su ñett doo bëri dem yàq na ko lu mel ne.
Non, loolu moom xam na ko, xam na ne duñ ko may dara. Xam nga comme nekk ci média bi di ratatati nii dafa yomb, mais bis bu ñu jëlee dina xam ne yàlla julli la santaane. Waaw, loolu dina saf sàpp te amateur yi dinañ ko bëgg.
Kon
Du moytuwul lu muy def, moytu rek, sinon lu dañ koy defal de yu gën a soxor ya fi nekk. Xam nga dañ koo dóor bi yoon mu daw, mais bi yoon suñ ko dóoree day wàcc. Waaw, gars yi xam nañ liiram kay, comme léegi dañ koy dóor muy daw kay ñemewul. Ah, gars yi xam nañ système bi.
Léegi bu dul mbay guy kan nga jàpp ne sa adversaire?
Yee, gars yi ñu ngi ma doon wax Nandi Fall wala ki nekk Tëngéej, ñu ngi koy wax de sax Mamaya, wala ki soq mujjee daan Gamou Gueye. Ñooñu ñëpp làmb la, maa ngi fi pour làmb. Ñooñu ku ma si lii rek pare naa pour bëreek ñoom.
Gamou Gueye day rayante de moom.
Waaw, man loolu laa gën a bëgg Lamine, man kuy taxaw saafonte, man loolu laa gëm. Soo xoolee man suma combat yi may ñàkk yëpp, yee damay ñëw samp xeex, nga ñëw daw, ñëw changé indi bëre, ndax man xeex moo ma gënal lépp lu ma mënti am. Waaw, ndax daw ma ko quoi, ragalu ma ko. Maak moom làmb ju neex la. Si defet la jóge, si defet laa jóge, na ñëw ñu bëre.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon Gamou Gueye, Mbaye Gouy Gui, Mamaya ba ci Ndandi Fall, ku ñëw rek nga jël.
Ku ñëw ma jël, man dama fi nekk pour làmb, ndax maa ngi compétir. Ndax soo xoolee bi ma jugee, xam nga li gën a jafe moom laay def, nga jugee si defet lundi ba nga dem entraîner, boobu léegi ngay continuer di entraîner di contact. Kan xam nga ni man am naa foo xamante ni fa laa teg sama bët, te xam naa ko, te dama ko war a jëli, te dama koy jëli incha Allah.
Waaw, amul loo xamante ni wax yoo xamante ni mun na ma ko tere ba ñu jëli, ndax affaire bi gëm-gëm la te nekk na sama biir xol ba pare, nit munu ma koo dindil. Barki alxuraan, te dama gëm ni dama koy jëli te dinaa ko jëli. Barki maam Serap Fall, daf ma ko jaral, ndax doo imaginer heure liggéey su jotee nga bàyyi liggéey dem entraînement, ñu daj lu metti, soo ñëwee ndékki, dallu benn heure bi, eggale liggéey bi, su ngoonee nga dem diine wala dem contact. Kon kooku su ko bëggulee du ko def quoi, ndax xam nga ni ut xaalis dafa neex, nga bàyyi xaalis bi dem di ko uti yi. Kan xamal ni am na fu ma ko teg. Am wit ñu ma yaakaar, samay gaa yoo xamante ni dañuy sonn si man, ku si mel ni Ilimaan, sama combat bi passé, Ilimaan Seras, sama yaram dafa daw. Barki maam Serap Fall, dafa mel ni xale bu ndaw boo xamante ni moom moo nekk stade, tikki yi, bloc yi, lu lépp la ma jëndal, di si jàpp bu baax. Ba pare ma bëre daanu, mu ñëw ne ma: "Hee, daanu woo si sa ñàkk jom, dañ la nax, lii lu ñuy defaraat kese lay doon, nekkul loo xamante ni lu metti la. Ñun amuñu lenn luñ lay wax, yow bëre nga, xëy na suñu borom bi moo ko dogalee nii, daataatal nga liggéeyaat." Bu ñu xëyee mu woote réunion mafia bi yëpp, ñoom taxelaay, ñu waxtaan, ku nekk ak sa xalaat. Ma teguwaat ci li nga xamante ni ñoom loolu lañ bëgg ma nekk si. Waaw, moytu lu bëri, waaw, gàttal sama tànk wi teg si.
Macha Allah.